Waa PDS moom, Khalifa, mënuñu xajamal benn yoon suñu ay élection, parce que ñoom wal nañu seen moome ba noppi. Nañu bàyyi nit ñi doxal. Du base, du doole, du candidat bu teewu. Kon amuñu doole tas ndaje mi wala xew yi, te kenn du ko nangu, te kenn du leen ko bàyyeel. Seulement li grave ci situation bi mooy Bassirou Diomaye Faye dafa posté woon ci page Facebook am, ñu dugal ko kaso. Lañu ko tuumaal, li ci jiitu mooy dafa offensé ay magistrats. Est-ce que magistrat bi ñu corrompre te mu nekk ci fi gën a kawe di Conseil constitutionnel, bu fekkee xibaar boobu dafa sax, Bassirou Diomaye Faye dana méritooti la mu wax ci ay magistrats yu jubalu ci seen doxalin, ñu continuer di ko toppee tuuma jooja, bu fekkee jëf mu firndeel ay kàddoom? Maintenant jamono moo jox Bassirou Diomaye Faye dëgg ci li waa PDS wax ci ay magistrats yoo xam ne defuñu seen liggéey ci na mu jaadoo. Waa PDS li ñu wax dafa graaw, du lu tuuti bu ñu ko jàppee coowal politique. Ay magistrats yuy saytu ay élections, di valable ak di ñàkk walaabalal ay candidats yu war a dem ci yooyu lay élection yu capital, mel ni élection présidentielle. Ñu ni def ci am ñoo xam ne dañu leen a corrompre, jox leen xaalis pour ñu àttee nu dul dëgg ci bañ a reconnaître candidature Karim Wade. Man jàpp ma ni sax waa PDS loolaay li tax ñu jóg. Ci sama jàngat, li ma wax du li ñu daganalul candidature Karim Wade yi li tax mu jóg, parce que le fait daganaluluñu candidature Karim Wade jógewul ci saytu Conseil constitutionnel. Ci saytu benn candidat bu tudd Thierno Alassane Sall la tudd la jógee. Kooku sàkku ñu xool ba xam ni Karim Wade mënut a jàll ci élection yi parce que dafa am nationalité française. Bàyyi na ko wala bàyyiwu ko, kayit yi saxal tey firndeel ay kàddu yu dëggam ci kanamu Conseil constitutionnel, loolu feeñul. Ñu jël dogal ni ko kon mënoo bokk ci élection yi. Waa PDS nag dañoo jël loolu ni cëslaay, soog cee toftal ba ca topp, muy ñu ni këleen ger daa bëgg itam bu ñu eggee ci élection yi, mu am pourcentage boo xam ne du am deuxième tour, day génn ak benn nombre bu ngand. Loolu nag bu amee dafa garaaw. Beneen bi ci des te mat a taxaw seetlu mooy magistrat yi juróom-ñaar lañu, maanaam sage yi sept lañu. Sept yooyu nu ñu ci mën a suqee ñaar yoo xam ne du ñu kilifa yi ña ca des ñu tolloo daraja, kenn jiite leen tudd Mamadou Badio Camara. Nu ñu ci mën a soppee ñaar kese corrompre leen pour ñu jaxase élection yi ak gàntal candidature Karim Wade aussi, ça pose problème. Loolu tax na ma man du ma jox crédibilité waxu waa PDS. Mais li ci tey sama xel mooy ni ñu patam patamee yi fi def ko fast, nu ñu koy waxee sax, fast track, taf taf jiixi jaaxa, ñu daal di woote def commission, dem plénière taf taf pour taxawal benn commission d'enquête. Après commission d'enquête bi bu defee enquête ba am sax firnde ci nii corruption boobu am na, mais taxul ñu am accès ci mën a topp magistrat yooyu. Magistrat yooyu, bu fekkee loola am na, pour ñu topp leen dafa am procédure bu muy jaar. Dinañu bind benn ministre de la Justice, kooku soog a bind sàkku ci procureur général auprès de la Cour suprême, kooku mën a def jàppandalu ngir ñu auditionné, déglu rek magistrat yooyu nga xam ne tuumaal nañu leen. Procédure boobu na dox aw yoonu boppam. Élection yi na dox aw yoonu boppam. Ñoom ñaar laale wuñu te duñu laale, jotewuñu dara. La tax candidature Karim Wade bokkul ci élection yi, laalewul affaire guerre, dafa laale ci double nationalité boo xam ne am na ko. Lan moo tax nag ñu patam patamee càkkutéefu waa PDS googu? Dafay jëmmal exceptionnalité bi ñu nemmeeku te mu bëri ci nguuru Macky Sall ba tax ñu war a indi changement tey. Bu ñu musaan wax député def na njombe, dañuy xaar dem ci yoon ba lever immunité parlementaire am. Ci nguuru Macky Sall gis ngeen ay député yu dugg kaso ak seen mbalaanal kiiraayul député bi ci mujj di waa PUR yi. Ci nguuru Macky Sall gis nañu ay député yu ñu tuumaal li nga xam ni mooy trafic passeport diplomatique. Ci nguuru Macky Sall gis ngeen député bu ñu teg loxo loxo ci poche, mu yor ay faux billets, donte dañuy lever immunité parlementaire am. Mais duggam nga mu dugg kaso ci lu toll ni faux billet ak délit ba ni mu grave ci yoon bu Sénégal itam tey na xel. Te ma ngay continuer ci ay activités am ni mu ko neexee. Donc nguuru Macky Sall dafa bari ay exceptionnalité ba ci sax le fait ñu ni Sénégal amul xaalis pour def ay élections.
Waaye am na 3 milliards yu mu defee élection référendum. Référendum bi indi woon jiixi jaaxa ci 7 ans, 5 ans, troisième candidature, troisième mandat. Ñoo ko def exprès ca référendum ba nga xam ne dugaloo nañ ci 3 milliards jamono yi Sénégal amul xaalis. Ci nguur Macky Sall constaté nañu ñu dàq élection locale ñaari yoon. Pour gënoon a mën a wut doole, nekkati seen doole doonoon gën a néew. Benn bi contexte bi mu dajeeloon muy Covid 19, beneen bi maa ngi fàtteeti, mais ñaari yoon la ñu dàq élection locale. Opposition bi entre temps loolu nokk nekk lu bénéfique ci ñoom, ñu dajaloo joxante loxo yokk seen doole ngir taxawal coalition Yewwi Askan Wi nga xam ni membre initiateur yi PDS la woon. Après mu génnaat ci PDS mooma ba léegi di doxal aw doxalinam ci ni mu ko neexee, ci di jouer ak ay calcul. Tey boo dindee Karim Wade, dindi Lamine Thiam, wax ma ci PDS ban base politique bu dëgër la am ba tax mu xejj ci wàllu politique. Xam nañu ni bu ñu nekkee fii di wax naan am nañu groupe parlementaire, ñoom waa PDS, waaye Yewwi Askan Wi tax. Di ne dañuy def motion de censure pour daaneel gouvernement bu Amadou Ba, du safe, parce que coalition Yewwi Askan Wi seeni député jëkk def motion de censure, waa PDS dañu ko boycotté. Bu ñu boycotté motion de censure bëgg démb ba bëgg a def seen bosu tey, du safe. Te dañuy xam ni seen politique clairul, leerul. Diggante PDS ak coalition Benno Bokk Yaakaar am na lu ñuy xamb te bu ñu ko yekkee Sénégal yi duñ ko lekk. Bu njëkk bi mooy am na tey ay médias yu génne ni ñi jige Amadou Ba bëgguñu élection yi am. Lu tax di soutenir nit ki muy dem ca làmb ja nga ni bëggoo mu bëree? Kon xam nga ni bu bëree dañ koy daan. Beneen bi ci des, kan moo am intérêt ci ñu bañ a dem ci élection yi? Bu élection amul, ki fi nekkoon président mooy continuer doxal.
Bien sûr.
Dootul nekkati démocratie. Beneen bi ci des, am na ñu ni biir Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, dëkk ca Parcelles Assainies, te du ñu jàppale candidature Amadou Ba. Ay dóor la. Pexem gën a wane fragilité ci biir coalition Yewwi Askan Wi pour gën a dëgëral, jox confort waa PDS pour ñu continuer seen jeu bi ñuy jouer ci Sénégal, pour ñu am potox ndolub dàq élection yi. Laalewuñu, kenn du ko nangu. Élection yi ñu ngi tànn lu ay bulletins, woote nañu ndaje, génne nañuy communiqué aljuma bii ñu weesu ngir ñu xool nu ñuy defee répartition yi. Kon yëf yaa ngi dox ci aw yoonam normal. Dégg naa Babacar Diagne di wax ay temps d'antenne, ni seul candidat bi moom moo habilité pour génn am temps d'antenne bi muy waxee ak sénégalais yi. Xam naa ne dinañu aménager temps d'antenne bu gudd ba seetaankat yi mujj xàddi, ndax bu ku nekk jëlee 5 minutes ci 20 candidats, seen temps d'antenne lépp campagne la. Finalement xam naa ni finalement moom lay mujj doon. Sénégalais du ñu am temps seetaan ko, du safe. Mais loolu amul solo. Li am solo mooy Bassirou Diomaye Faye mi ñu nii génnagul, mu ngi ci kaso bi, tey candidat war a campagne, war a am temps d'antenne. Aajowul xeex, ndax fa mu nekk fa la campagne am gën a baaxee. Ndax fa mu nekk génnul utali boppam extrait de naissance. Génnul utali boppam quitus fiscal. Génnul utali boppam casier judiciaire. Génnul utali boppam 30 millions. Te teewul yépp utal nañ ko ko bu déposé ko ko, dooleem di gën a dox, affaire am di gën a baax. Gis nga jeu bii waa PDS nekk, kenn du leen ci fekk si. Magistrature bu Sénégal nag, seen communiqué bi ñu génnee pour di wax lu jëm ci par exemple mel ni kuy xaw a setal seeni ay nattangoo, du loolu moo nekkoon tontu li. Baye Moussa, fii ku fi taxaw accuser magistrat corruption, say tànk du laal suuf. Le fait waa PDS am audience tey sàkku groupe ñu taxawal commission d'enquête parlementaire, xëy na ñoom am na fu ñu joggi. Fa ñu joggi nag amul solo. Cin fuqul bënnul, yax ga fa nekkoon nekkatu fa. Duñ ko laaj lu dul ko ko doon togg. Bu fekkee corruption am na, ki gàddu woon valise bi ak ki jël valise bi, seen diggante ñoom ñaar, bu wax ci sennee am na ku ko sennal. Ki ko sennal nag am na lu mu ci jublu. Ban mission la doon dox ak kan la doon doxal mission? Xanaa ki ñu jox xaalis bi corrompre ko moom, xanaa génnul wax. Bu fekkee génn wax na, bu fekkee moom ci la ci moom la senne, mbaa du kon du magistrat buy liggéeyal ñi fi nekk pour pexeem pour tax ndoll pour mën a dàq élection yi? Question la. Xanaa damaa foog ni ki jël mënta génne xibaar bi. Ki joxe itam xanaa mënta joxe xibaar bi. Kon corruption boobu fan la jaar ba génn? Xanaa damaa foog ni ay enregistrement amu ci.
Wala kon tey bépp Sénégalais buy dox, sa téléphone daa amul sécurité ba la ngay jox joxalantal du ump waa nguur gi? Autant de questions yoo xam ne boo ko posé doo ci mës a am réponse. De ce fait que yow li ngay mën a jàpp rek mooy li nga gëm. Li nga gëm mooy am na ay missionnaires yoo xam ni dara taxu leen a jóg lu ñu dàq élection yi. Te Sénégalais yi tey ñoom ñooy seen missionnaire bopp bi nga xam ne dara taxu leen a jóg lu dul ñu amal élection yi. Sénégalais bi nga xam ne dafa bëgg changement, Sénégalais bi nga xam ne gëmul PDS mi mu folli woon, Sénégalais bi nga xam ne gëmul waa Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne wane nañu li ñu mën ba noppi, Sénégalais boobu moom moo exigé ni dañuy def ay élection présidentielle. Élection dafa cher, li demagul dong doy na. Li fi demagul ci xaalis, li demagul ci coono, li demagul ci échange, li demagul ci yeneen ak yeneen dong dafa doy sëkk ci nii dàq ay élection weesu na. Baatu report, ku koy gën a utiliser, ban sens la ko amal? Fan la ñu toll tey, Baye Moussa? Bi nga xëyee, lan moo la tey xëy liggéey? Dara. Tribunal, est-ce que doxul? Ah kay, audience yaa nga fa. Brigade, est-ce que doxul? Ah kay. Commissariat, est-ce que doxul? Ah kay. Commerce bi doxul? Ah kay. Transport bi mu ngi dox. Administration mu ngi def liggéeyam. Su secteur privé mu ngi def liggéeyam. Ñiy xëy di tabax ay bâtiment ñu ngi tabax. Ñiy xëy di bale ñu ngi bale. Lu muy montré mooy dëkk bi dara xew fi lu dul jàmm. Même bu ñuy jaayee kilo ceeb 300, ñu ngi koy jënd. Même bu ñuy jaayee litre diw 1000, ñu ngi koy jënd. Même bu ñuy loué benn néeg 500 000, ñoo ngi koy fay. Où est le problème? Y a aucun problème fii Sénégal. Gars yee ñu folli woon 2012 nee nañu seen waa ji ñu bëgg a promouvoir te nekku fii, amul lu mu leen jaralul ba ci ñu dàq élection. Sénégalais yi dinañ woon Karim Wade ak waa PDS ni leen moomoo leen réew mi. Ñoom moomuñu ko, ñi leen di doxal mission moomuñu ko, ñi fi nekk tey te war a folleeku itam moomuñu ko. Sénégal yi dëkk Sénégal ñoo moom Sénégal. Seen calcul ak seen jeu yooyu ñu nekkee daañu ko démontrer, teggi ko benn par benn. Le 25 ñu amali élection, kii gagné Sénégal gagné ko, doxal ko te du doon ñoom. Xam nañu ko. Def nañu sondage, defaat nañu ay sondage. Maa ngi saluer bu baax décision wu Aïda Mbodj. Wàcc daanoo ci gën a gaaw. Actuellement jamonoy choix la. Keneen ku mu neex na nga choisir Boubacar Camara. Keneen ku mu neex na nga dem jàppale ji Serigne Mboup. Keneen ku mu neex na nga dem jàppale ji Aliou Mamadou Dia. Keneen ku mu neex na nga dem jàppale ji ku la neex. Mais xonqoo, ñuuloo, weexoo, violé woo, mel ni les recalés yi nga xam ne ku jóg naan boo bëgg, boo bañee ñàkk sympathie bi nga am ak néew ci Sénégal yi, naan bëgguma ñu dàq élection yi. Si boo bañee ñu dàq élection yi, da ngay promouvoir l'organisation des élections. Xool camp bu la neex nga dem féete fa te di ko soutenir, te continuer xeex ba ngir ñu indi changement ci Sénégal. Ma ni ponkalum jëmm bu taxawee xale bu am 3 at ñuy xeex, nga ne sama yoon nekkul ci xeex bi, bu ñu agressé ko tuuti ki yaa ko sot. Kon nañu wax ñoom tànk bi ñuy fecc te wax fu ñu féete, loolu moo gën a leer. Nañ def comme Aïda Mbodj ni mu def. Ça ne veut pas dire que nañ dem choisir camp Bassirou Diomaye Faye, déedéet. Na ku nekk choisir camp bu la neex nga féete fa. Pour ñu wanal loolu mooy wan ñii fi nekk nii tey teg ay deal pour ñu dàq élection yi, nii leen seen deal bi ngeen teg du sotti. Waa PDS bokkuñu ci élection, seen candidat yi dañ ko disqualifié muy Karim Wade, comme ni ñu disqualifié Abdourahmane Diouf, comme ni ñu disqualifié Bougane Gueye Dany, comme ni ñu disqualifié keneen ak keneen. Nañu ko accepté te wanaasu ko te dem lijjanti seeni corruption. Baye Moussa, corruption ci géew magistrature bu ñu ko xamee ci Sénégal, ci jamonoy PDS lañu ko xam. Ci ñoom la jëkkee. Bi ñu demee ba jigee élection, ñu rey fi président conseil constitutionnel, tuuma ji seen kaw ndodd la tege ñoon ñoom. Jusqu'à preuve du contraire. Bi ñuy guerre ci histoire Djibi Ndiaye, yéen a ngi koy fàttaliku, ak magistrat yi ñu fi geroon ci nguuru PDS la. Tey jii ñoom ñoo fi jógaat tuumaalaat ay magistrat corruption. Kon lépp waa PDS a. PDS nag seen nguur jeex na, dinañ ñu abal de. Dinañu ñu abal. Am na ku ma bind message ni ma doo xutti sa xol bi dugal ci PDS. Man ko PDS amul place sama xol.
Yéeme na.
Benn carte la ñu amoon ci man atum 2000, joxoon naa leen ko pour alternance. Ba ñu ñëwee lañ ñu waxoon defuñu ko. Lépp lu jëm ci wàllu yàq jikko ñu saxal ko ci biir réew mi. Dem kër nit xot sotti fa ay neefere, dem ci rédaction toj fay ordinateur, di simuler yu bëree bëri yoo xamante ne ñun fi la ñu fekk. Jël doomu président def ko mu mel ni buur ak bum mi. Amal ay organisation yu dara leerul. Ñu tuumaal leen càccu xaalis gu ñu fayul ba tey. Ñu tuumaal leen càccu xaalis gu ñu fayul ba tey.
Loolu la ñuy exiger ci waa PDS, te ñu nekk ci géew politique bi, doxal doxalin wu leer woo xam dañuy wane ni ci opposition bi la ñu ne, fi seen doole toll ñu wanaasu ko. Doole CAP 21 ci biir PDS. Après PDS follee ko, Omar Sarr nekk fa, maître El Hadji Amadou Sall nekk fa, Samuel Sarr nekk fa, Abbas Cissé, Mamour Cissé nekk fa, yeneen i kàngaam, ay Mbodj nekkoon fa, Habib Sy nekkoon fa, ñépp soqe ko PDS. PDS bëgg a continuer naan day am doole, amul doole. Li ñuy joué, ñu ñi ñu ko complot yépp, complot sénégalais yi ëpp doole. Du jàll tey, du jàll ëllëg. Élection day am le 25, incha Allah.
El Hadj Mansour, élection day am le 25 incha Allah, wante est-ce que Sénégal warul romb foo xam ne lekkuma ci ndab bi mais faa ma xajamal ko?
Du kenn man ko dul ñuy def politique. Ñooñu jàpp nit ñi yeewuwul te xamuñu ni ñuy def. Ci biir média bi, chroniqueur yi war a am courage recadrer politiciens yi di séentu intérêt wala ñuy daw ay xupp ñaare ci am. Alors dañu toll ci réew boo xamante ni bii boo nekkee di wax ci sa kàddu am poids, fokk ngay recadrer tey wax ak ñi ne ci opposition bi ak ñi ne ci pouvoir bi ñëpp. Ñu xam ne ñoom seen xëccoo boobu ñu nekk ci seen géew bi nga xam ne matuñu 10 % ci sénégalais yi. Ñu respecté waale 90 % ci sénégalais yi. Gis nga li ñuy xëccoo di ko lawti lawte, destin tout un peuple la. Ku ci noppi complice nga. Ku leen ci jàppale complice nga. Waruñu topp dong di traité ñoom seeni ay propos, di traité ñoom information yi bàyyeeku ci ñoom pour jox leen opportunité ak pouvoir bu ñu taxawale ñoom di diriger réew mi ni mu leen neexee, te nekk cercle boo xam ne matuñu 10 % ci population bi. Loolu responsabilité chacun la ci ñun, nga taxaw pour xamal leen ni destin peuple lëmm moo nekk ci seen loxo, ngeen koy fowee. Mel ni kuy def petit camp. Te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Karim Wade 10 ans, ñi koy défendre tey 10 ans gisuñu ko. Ñiy xeex ni Karim Wade day ñëwaat fii ci réew mi, 10 ans gisuñu ko. 3 ati kaso, 8 at ci bitim réew. Ça fait 12 at wuti 11 wuti 12 at yoo xam ne gisuñu ko. Moom Karim fu mu ñu xëyal? Yow dëkkoo Sénégal, dundoo Sénégal, parce que yaay doomu Abdoulaye Wade rek. Après ñu jox la pouvoir boo xamante ni yow sosoo parti, amoo mouvement, amoo alliance, amoo coalition, amoo dara. Du benn récépissé boo xam ne ñeel nga ko. Mujj gi ñu lay tuumaal ni da nga am double nationalité, ba sax foofu ñu lay poser question boo répondre muy où est ta sénégalité? Mën a góor ñu jox réponse ci wàll boobu. Et ñu bëgg lu la neex, yow nga nekk ca Qatar pour ñuy indi enjeu politique bu doy waar actuellement bu ñuy dund. Mais ndax lan, fan la ñu Karim Wade xëyal ba am pouvoir boobu Sénégal?
Yéeme na.
Fan la ñu waa PDS xëyal ba war a am force boobu Sénégal?
Yéeme na.
Ba ñun waruñu am changement ci suñu politique, waruñu am changement ci suñu système, waruñu am changement ci suñu mode de gouvernance. Alors ngay wax ci rajo, alors nga nekk journaliste, yow sawaroo lu dul couvrir ay manifestation PDS, couvrir discours waa PDS, couvrir discours Benno Bokk Yaakaar. Alors li jaadu woon mooy nga recadrer leen, wax leen ni du ñu leen bàyyeeg li ngeen bëgg. Ngeen koy def ci ñun pour ñàkkal fayda suñu réew, ñàkkal fayda suñu doxalin, ñàkkal fayda suñu ay institution, jël destin tout un peuple bàyyi ko ci seen loxo, ngeen ñu fowee. Loolu du mën a nekk tey, du mën a nekk ëllëg. Élection yi du ñu ko dàq. Ñoom corruption ga ñu nekk di ko tuumaalante ci seen biir, ñoom dong la concerné. Bu ñu indee ay preuve, ñoom ak magistrat ba ñu tuumaal la. Bu leen nguuru Benno Bokk Yaakaar mayee ñu mën a topp ci yoon ab magistrat, ñoomu neen la. Bu ñuy sanctionné ab magistrat, ñoomu neen la. Mais ñun peuple bu Sénégal gëmuñu seen ay kàddu. Parce que ku nekk li nga mënoon wane nga ko, mooy jàppe ñu ay ngaaka, jàppe ñu ay dof, gouverner ñu ni mu la neexee, tibb xaalis ni mu la neexee, tabax sa avenir bu dëgër, bàyyi ñoog souffrance, bàyyi ñoog coono. Tey Abdoulaye Wade bi muy dem, ñaata ci ay bor la bàyyi Sénégal?
Bari na des milliards.
Kenn xamul lu mu toll, yaa ngi koy fay ba léegi. Macky Sall bu demee, ñaata ci ay bor la ñuy bàyyil Sénégal?
C'est trop.
Ñu ngi ci nekk di ko wax ba léegi. Ça suffit ah, bàyyi. Nañu bàyyi Sénégal yi ñu am sañ-sañu di xool réew yi nga xam ne ay royaume lañu sax, mel ni ki ay Maroc, mel ni ki ay Dubaï, mel ni ki ay Qatar. Askan wa dañu leen bàyyi seen xalaat. Xam nga lu bàyyi leen seen xalaat? Mooy dañu leen a defal ci teraanga loo xam ne ñeewuñu keneen. De telle sorte que ñoom seen xel dal na, seen xol sedd na ci Chine. Chine da nga faa dégg élection? Parce que dañoo gis ki jiite réew ma, la mu fa def ci ay résultats, la mu am ci vision, ñu ni non, pas d'élection. Élection day tàngal xol, day féewale ay nit, day tax duñu def Investissement dañ ciy dugal xaalis bu ko jarul, bëgguñu élection. Ki fa nekk nii mu ngi doxal.
Na doxal.
Vision bii muy doxal, ñun moom la ñu bëgg, muy développement ak yokkute. Famille boo dem, dañu transformer famille ba ab industrie buy dox. Waaye Chine la ëpp doole, defulu élection. Japon la même chose. Corée ni ki noonu. Ñun système politique français bi ñuy jël bëgg koo tax étiqueté suñu bopp. Te France puusul paasul. France du modèle ci développement, du modèle ci yokkute, du modèle ci siiw, du modèle ci dara. Fexe na ba lu ay nattangoom am, mu am benn benn, mu am ci ay benn benn. Demal Suisse dem France, demal Allemagne dem France, demal Belgique dem France. Kon nga xam ne France du suñu modèle sax, même fekkee bëgg nañu développement. Xam nga France luy méthode am ci wàllu doxalin. Noggatu ko mu ëpp doole. Use la jël sa koom-koom pour taxawal ci boppam. Bu réewu Afrique yëpp retiré woon ci France tey, France bokk ci réew yi gën a ndóol ci Europe. Système boobu ak méthode boobu la ñu bëgg a soppi, la ñu bëgg a changer, te mënuñu koo changer fii ak dummóoyu wuñu politique waa PDS bu xajam bii. Te ñu contaminé ko waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR. Ñu contaminé ko Idrissa Seck muy parti réew mi, ñu contaminé ko ne sax am na ko may tooñ, nee na ma parti réew mi nga bokk, ma ne ko massa yow yëgoo la xew, da nga tardé. Ñooñu laa gëmul, système boobu yépp muy baara yëgoo googu, baara yëgoo googu. Man baara yëgoo laa koy woowee.
Baara yëgoo, pourquoi?
Baara yëgoo.
Parce que ñëpp ay doomi PDS lañ. Ñoom ñëpp ay doomi PDS lañu. Bu ñu xuloo tey, bu ñuy àndaat suba doo ko yëkk. Peuple bi nag jamono jooju ñoom ñooy souffrir. Mbiijoog mbaloo bi ne ci seen diggante dañu cee sonn nag. Ku xamatul fi nga jëm da ngay wàññeeku dem ca fa nga jóge woon. Fi mu nekk dañu bëgg wàññeekuwaat ci case de départ ba, ngir jël beneen méthode, beneen système, beneen anam bu ñuy dundee ngir développement. Dañu bëgg ñu génn fi ñu nekk, mami.
Ñoom ñëpp ay njabootu PDS lañu, El Hadj Mansour. Kon patti mag duy ay nelaw malgré li nga xam ne yëpp coow bi ba léegi bi mu jógee génn gis dégguñu benn yoon ki nga xam ne moom suñu maam Ablaye Wade mu wax ci.
Du ci wax. Wade du ci wax nag. Fi mu nekk nii talatul sax politique. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Te mu sant Yàlla it nag bu baax. Na sant Yàlla rek te toog fa mu toog, bàyyi ñëw suñu géew. Maintenant xoola, même discours Wade waruñu impacté. Gis nga, il faut ñu génn ci suñu xel yi ak suñu xalaat yi tout ce qui est sentimental ak émotion. Ak tout le respect bi ñu am ci Abdoulaye Wade, ndax mag gi, ndax âge bi ak yëpp, mais même discours am waratul impacté ñun suñu vision ak suñu xalaat ak suñu démarche. Waaye il a marqué son temps.
Bien sûr.
Dans l'opposition, dans le pouvoir. Mais kon kay ça va. Ñun yeneen xalaat la ñu bëgg, yeneen vision la ñu bëgg. Xam nga mooy ban?
Ban?
Mooy vision locale. Ñun ni ñu bëgg suñu destin ñu teel ko suñu loxo bopp nii, di fighting pour mën ci génn. Tout court, Wade baal nañu ko déclaration, baal nañu ko position, baal nañu ko vraiment. Ñu ngi koy ñaanal mu noppalu ci fa mu nekk.